Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dafa wéet ci ak nguuram, wéet ci ak desam, sell ci asalitoom, bët du tege ci moom. Yàlla moom nga xam ne moo dogal ci jaamam yi, te lim dogal ci jaamam yi amul kenn ku ci man dara. Moo séddale wërsëg yi, moo séddale digg yi, mooy def kii mu gudd fan, def kii mu gàtt fan, moo def kii mu bari wërsëg, def kii mu gàtt wërsëg, moo def kii mu texe, def kii mu taxee di. Noo ngi koy sant ci li mu joxe, di seede ne amul benn buur bu moom, amul ndend, amul bokkaale. Di ñaan ci seede boobu ñu amee ci sunuy mébét. Di seede na Seydina Muhammad mooy jaamam, di ndawam, te mooy sangu yorante yi. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñam ak i sahabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dañuy taqoo ba bis bi nga xam ne ci la Yàlla di gaaral jaamam yi, ci la dajeeg jaamam yi. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla texe nga, te ragal Yàlla mooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Maa ngi moytandikuloo sama bopp, di leen moytandikuloo mooy Yàlla. Ku mooy Yàlla perte nga. Nañ takkook topp Yàlla, ci topp Yàlla dañuy mën a amee ngërëmal sunu borom. Nañ moytandiku ko topp bànneex, ku topp bànneexam réer nga. Nanu gaawee tuub lu njëkk dig ba di agsi. Nanu xam ne ku fàttaliku Yàlla, Yàlla fàttaliku la. Te it nag lépp lu ngeen def muy ab dawal ci lu baax, da ngeen ko fakk seen borom. Nañ moytandiku sunu jamono jii, jamono la joj lu baaxam néew na ci ay nattoom bari. Kenn ku ne ci ñun mi ngi yittewoo àddinaam, fàtte àllaaxira, ñu bari fàtte dee. Diine tumuranke ba mel ne nam tàmbale woon. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bis bi nga xam ne pexe amu ca, bis bi nga xam ne lépp lu waaye doon nëbb dana feeñ, bis boobu nga xam ne sunuy cër dana seere, te kay atte mooy Yàlla. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent ngi nii ci taxañ la bokk: wow bët ak xol bu wow ak xër ak guddi mébét. Ñeent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ak taxañ la bokk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su guddi jotee Yàlla day tàllal loxoom ngir ki doon def lu ñaaw ci bëccëg gi tuub. Waaye su bëccëgee mu tàllal loxoom ngir ki doon def lu ñaaw ci guddi gi mën a tuub. Yàlla nii lay nekkeek jaam yi ba keroog ñuy xëy jant bi di fenkee ca sow ba. Bu keroogee dañuy tëj buntu tuub. Mbokk yi, lan moo waral sàggante gii ak fàtte fàttaliwu dee gii? Ñi ngi dégg xutba ay waaraati àjjuma mu jot te taxul ñu waaru. Mbokk yi, ñi ngi xëy di yóbbu ñi ci barab yi, waaye taxul ñu bàyyi sunu xel, taxul ñu bàyyi dee ci sunu xel. Ndax dañoo njort ne dañuy sax, wala dañoo yaakaar ne ñun bokkaguñ ci ñu fiy jóge. Mbokk yi, xanaa dañoo fàtt ne danañ faatu, danañ dekki, sunu borom danañu laaj: ana anbiyaaw yi jiitu woon, ana waliyu ya, ana xeet yi jiitu woon, ana baay ya, ana maam ya? Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Noonee la ñuy mujjee. Sunu borom nee na bakkan bu mos dund da nga mos dee. Sunu borom nee na naa leen nattoo ci aw ay, waaye dinaa leen nattoo ci aw yiw, mu nekk fitna ci yéen, te ci man ngeen di dellu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah lu njëkk ñuy dox seen digganteeg laa ilaha illallah. Ku ci am kuy wàccub liggéey toll ci sukuraat, dee ko sabaat yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ku fanam gudd jëfam rafet, waaye ki yées ci yéen mooy ku fanam gudd te jëfam ñaaw. Mbokk yi, imaamu Saafi radiyallahu anhu nee na ñett yii ñoo gën a metti ci jëf yi: néew doole, néew wërsëg bu noppi topp lu metti la; wéet bàyyi xel Yàlla sàmm lu jafe la. Waaye nag la gën a jafe mooy baatub dëgg ci kanamu koo yaakaar ci moom njariñ wala nga ragal ci moom lor. Mbokk yi, Cheikh Abdoul Ahad mi ñu doon fàttaliku démb dafa nekkoon xakiim. Yàlla mayoon ko muy wax wax yu gàtt te am njariñ te ñépp man cee jariñu. Daana wax ne tànk lu mu gaawee na ko tegee ci aw yoon.
Daana wax ne fu sa tànk di tege na fa sa bët jiitu. Daana wax ne ku ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo gestoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Daana wax ne juróom-ñeenti yëf yii bu ci nit ñi jugoon, sunu borom sotti xéwal ba mu daj àddina. Ba ca njëkk mooy xam Yàlla te toppaloo ko. Ñaareel ba di jàng Alxuraan te doo jëfee li mu digle. Ñetteel ba di woote ne bëgg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te doo jëfee sunnaam. Ñeenteel ba di lekk xéewali sunu borom yi te doo ko sant. Juróomeel ba foo toll nekk ci sa sikkis moroom, bàyyi sa sikk. Juróom benneel ba ragal sa wara te doo def lu la ca musal. Juróom ñetteel ba, juróom ñaareel ba bëgg ajana te doo jaamu lu la ci yóbbu. Juróom ñetteel ba di muslu ci saytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir. Juróom ñeenteel ba nag mooy foo toll di suul ko faatu te doo waaru. Mbokk yi, Cheikh Abdou Lahad ne woon na lépp lu waay jëf ngir àddina kese kese, Yàlla da koy yëkkati ba ñëpp gis ko mu doon pënn. Lépp loo jëf ngir nit ñi dégg ko, sun borom dana ko dégtal nit ñi ba nit ñi dégg ko, waaye foofu lay yem ak yem. Daana wax ne lépp looy jëf ngir Yàlla képp rekk dong, bul ci sedd xel nit ñi, bul ci sóoraale nit ñi, waaye lépp looy jëf nag ngir nit ñi, bàyyi ci xel nit ñi. Daana wax ne lépp lu nit wut te wutee ko ay teggin mën na ko am, waaye lépp loo wut wutee ko teggin, boo ko amee ba noppi téye ko ab yar, mën naa yàgg ci say loxo, doo ko ñàkk. Daana wax ne koo xam ne boo juddoo ñëpp yëg ko, boo faatoo ñëpp yëg ko, diggante bi lu mu fi def ñëpp yëg nañ ko. Daana wax ne ay nit bu ñu àndee ci lu ñu mënta séddoo, nañu rafetal àndin wa. Daana wax ne nañ góorgóorlu ci ak jub mooy sunu ndimbal, nañu góorgóorlu ci lu wér mooy sunu sàkk. Mbokk yi, xikam yii nañ koy bàyyi xel te di ko fàttaliku ci sunu dund, ci sunu jëflante. Yàlla nañu Yàlla jéggal sunu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tay ak yi ñu tayul, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul. Bu nu jéggale ba noppi, mu soppil ñu ko jëf ju baax, ñu bokk ci fa ulaika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanatin. Sunu defee loolu ba noppi nag, mu aar ñi ba duñu defati bàkkaar bi ñuy toppee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.